Di kontaan bu baax ci bés bi. Def na 5 ans defoon nañ ko au Nirvana bi may génne album Saraba. Donc tey jii ñu ngi tasewaat fii biir Saraba pour déglu album Wayal Ma, deuxième album bu Aïda Samb. Et j'espère bien que Saraba ni mu defoon ci xol yi, je pense que ni dinañ am album qualité bu mel noonu wala bu ko raw. Donc dama leen di proposer deux choses: mooy est-ce que dañuy déglu intégralité album bi wala dañuy def benn morceau, après ñu poser question, après jàll ci beneen morceau.
Ay fan a ngi ci tey, xamuloo ni sax man ci kër gi. Su ma tëddee ci néeg bi, nga jël sa mbaaju dem tëddu ci saal bi. Baal ma, oh la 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 di baal ma, oh my love. Laaj na la lan moo xew, nangu loo ma wax, di ci di ma éviter, oh.
Xol bi bëggul jooy, kuy jooy du nax kuy jooy. Li ma tàmmaloon ma tàmm ko, séeri nga bàyyi ko nga wax lu mu miin, bu ko gisul dafay wéet, séeri boy.
Man jigéen la, xawma dara.
I will give my heart to you and make your dreams come true. Never make your heart to lose. Oh no, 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 no.
Luy dundal sama xol bee, mbëggeel mooy dundal sama xol bee, luy safal sama xol. Waxal waay, samay cuuraay yu baax yi namu nga ko waay. Yow li nga nekk yow lay doon, te foo joxoon mooy sama yoon, muy suba guddi ak ngoon. Yow li nga nekk yow lay doon, te foo joxoon mooy sama yoon, muy suba guddi ak ngoon. Waa ji àddunam yàqu na, soxna si doomam sànku na. Jëf ji lee dafa ñaaw, ndaw si sa yemba yem na fa, njaboot gi tasaaroo. Jëf ji lee dafa ñaaw, lay man mi de waaru naa jamono fi mu toll nii, ak jëf yu ñaaw yi ñu fi faral di gis. Xanaa dañoo fàtte bésu penc dina ñëw. Dañoo muur xelam ba tàggale ko sagoom. Jëf ji lee dafa ñaaw, yàqal nañ ko liggéeyam ba tasaare njabootam. Jëf ji lee dafa ñaaw, toroxal ko ci nawlem ba génne ko ci biir këram. Mu dem ba tey yaayam jaaxle lool, ba di misère génn àdduna ci naxar. Jëf ji lee dafa ñaaw, ak ni mu yiwee woon bilaay noonu la yaroo woon. Baaxoon jàmbaar moo doonoon seen yaakaar, jël doomu jàmbur yóbbu ko ci sëriñ bi, Ci sëriñu tariya, jël turu yaayam jox ko, jël turu baayam jox ko, tibb ay tànkam jox ko, sàcc ay yéreem yóbbul ko. Sëriñ bi bind xaatim jox la, nga dajji ko ci buntu këram. Ci gis naa ni léegi siiw nga loolu, am alal. Dégg naa ni léegi ku la seet si doo ko dalal. Woo naa la téléphone jot, loolu ko waral. Gis naa ni léegi star bu mag nga ndax say way. Dégg naa ni léegi amatoo jot, Yàlla na way. Seet si naa la sa kër, mënuma la gis, man dama jooy. Lu takk ba léegi ñu ñoo ngi ànd, lu neex lu naqari ba ba ñuy màgg. Fowandoo, yarandoo, wute ci jikko. Fowandoo, yarandoo, wute ci jikko. Gis naa ni léegi siiw nga lool, am alal. Dégg naa ni léegi ku la seet si doo ko dalal. Woo naa la téléphone, loolu ko waral. Ay waay buuro, buuro daale ay. Xadi Sall yaay de buur laay, tey laa lay wayal daale. Dañu la dénk Sëriñ Buso. Yéen ñaar ngeen bokk menn maam. Ndey Astu nga bokkal benn baay. Xadi sama Xadi, tey laa lay woyal daale. Awa bala sa jeey, faa Jóob Samb ngoone allaay. Asa ñan xërjete si laay, sey na ba fal ma jooje mbooj. Ay waay buuro, buuro daale ay. Xadi Sall yaay de buur laay, tey laa lay woyal daale.
Que ne damay remercier képp ku fi teew, parce que tey jii je pense que ne séance d'écoute bii sax moo gënoon mag séance d'écoute bu album Saraba. Ma leen di remercier, yéen journalistes yi, yéen ñi fi teew yépp, ak organe de presse yi nga xamante ne yéen ñëpp yéen a fi teew. Di remercier sama ay mbokk, parce que tamit nit ki mënul dem sans ay mbokkam. Samay mbokk duma leen fàtte, parce que man mën naa ne sama ay mbokk ñoo ma dooleel. Su ma jugee ci loolu, am naa fi ay ami yoo xamante ni j'ai une amie bu nga xamante ni man ak moom ñoo defandoo lépp, ñoo jàngandoo, ñoo ñëwandoo Dakar, ñoo defandoo lépp, muy Adja Koumba Mbor Sall. Ça fait des années yoo xamante ne nii, ça fait des années yoo xamante ne nii man ak moom gisante wuñu. Mën nañ toog 6 mois yoo xamante ne sax duñ déggante téléphone wala un an, mais terewul saa yu gisante dafay mel ne tey lañ gën a xamante. C'est une amie d'enfance, maak moom ñoo defandoo lépp. Di remercier fans club bi, les amis de Aïda Samb, parce que tamit man awma lu ma leen fayee, awma lu ma leen fayee lu dul leen remercier. Di remercier nag sama ay xarit yu nga xamante ni fu ma mën ci nekk dañ may jàppale, muy Mati Ndiaye ak Soukeyna Diaw, xam ne sama rakk bopp la. Maa ngi leen di remercier bu baax.